10 ans laa maase ak seen bàyyi xel. 10 ans, 10 ans laa maase ak seen bàyyi xel. Su ma jàngoon du ma ñëw si télé yi di wax. Ñoom Basir ñoo may xajal ma dugg fële toog.
D'accord.
Du ma ñëw fii di wax. Mais bul xeeb, parce que man xeebu ma ko, song ma ko, xasuma ko. Lu dëgg kon bul ma xas. Du xas tànge, mais dafa àtte boppam. Li àtte boppam, xam nga léegi. Xanaa loolu nit soo ko bàyyee muy dox, moom mooy àtte boppam. Léegi Gabriel kenn bañu. Lu dëgg.
Waaw.
Am na droit mu gis nit défendre ko. Mais kan lay défendre kan?
Aji xanaa te génn na ci. Toogoon na ci ay benn jamono mu ne bu ma kenn waxati ci Adji Sarr.
Non, da ngay dégg problème munoo cee dugg ba ay bakkan wàcc si nga ne bu la ko kenn waxati.
Yàgg na wax loolu de, da nga koy invité.
Non, waa, xaara, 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 mais ma ni.
Waaw.
Bi mu ci duggee. Bi mu ciy dugg, est-ce que boobu ay bakkan wàcc dee na?
Déedéet.
Léegi mënoo nekk ba bakkan yi wàcc ba pare nga ne buñ la ko waxati. Yaayay nit buñ la ko waxati, mais dañuy régler bakkan yi ba pare dootuñu la ko waxati.
Bëggul sax dégg tur Adji Sarr.
Waa, déggoo ma, ma ne tay la ko bëggut a dégg. Mais ba Adji Sarr di kàcc, bu taxawoon dëggal boppam ne ko génnal ci li nga nekk, affaire ba jeex na. Munoon naa toj dil bi. Abdou Khoudia, dil nag képp ku ko yëg ci dil bi nga.
Dëgg la.
Boo yëgee dil, Abdou do bokkoo ci.
Dëgg la.
Boo ma weddee li ma la wax, seetal waa ji ñu doon wax ci frontière bi. Dafa jël benn pono oto def ci yàmbaa xaw ma. Beneen waaye mu war ko jox 500 000, ne ko 200 000 laa lay jox, saaga ko ndey. Kooku tamit yoole ko. Kaka jàpp daa ñëw ne ko wekkil ma pono bii, moo lay wan ni dil ku ko yëg ci dil bi nga.
Dëgg la.
Du dëgg. Comme moom mi ngi woon ci biir dil bi ak ña ca newoon yépp, nañ toog xaar.
D'accord.
Mais xam nga tey benn way am na benn way bu benn waay di way naan wali yi li ñuy gëne nit ñi bu ñuy dem dañuy bind bàyyi.
Waaw.
Mais Adji Sarr li mu gënee defkatu ñaawteef yi mooy bi muy dem dafa wax bàyyi fi.
Doog a dem.
Audio yi nañ ko topp.
Waaw.
Ni mu doon tudd ñu woo leen.
Laaj leen.
Fin.
D'accord.
Lii la.
D'accord Jimbori, loolu am na solo bu baax a baax. Comme ni ma la koy waxee rek, mbégte la à chaque fois ñuy waxtaan ci bu actualité bi tollee fii. Naan dañuy dem ci sëñ Moustapha Sy. Je pense que ni dégg nga li nga xamante ni moom mooy li mu wax ci gàmmu ji ci Ousmane Sonko. Nee na bokk na ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko daan, moom moo ko daan xeexal, rawatina bi ñu nekkee hôpital. Am na sax ki mu ne woon surveiller ma ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak Pape Alé Niang, ndax bi ñu ko deful ñu ngi leen di tànte bii mooy ñetti yoo pour leen bëgg leen rey. Loolu sëñ Moustapha Sy moo ko wax. Mais nee na après bu Ousmane Sonko nekkee ci jàmm boobu la ko gëj a gis, maanaam da ko ignoré. Dan ma sax ba ni maa ngi koy xaar ci élection législative yi di ñëw. Ban jàngat nga am ci li nga xamante ne moom mooy sorti sëñ Moustapha Sy boobu?
Waa, xam nga sëñ Moustapha, su fekkante ne dafa def sorti.
Waaw.
Daat ne Ousmane Sonko maa ngi koy xaar
ci élection législative.
Ci élection yi.
Waaw.
Du noonu. Léegi est-ce que xam nga Ousmane Sonko sama waay la man, wax dëgg Yàlla, Yàllaa def ma bëggal.
Dëgg la, waaw.
Mais man moom du ma àndeek nit. Li la neex. Li la neex ak li ma neex. Est-ce que xam nga bu ñuy xaritoo, dañoo war a neexante ba pare ñu wax ñu def mooy ñu tënku ci loi.
Dëgg la, ci yoon.
Ñu tënku ci yoon. Ñu tënku ci diine. Sëñ Moustapha nag dafa ne Ousmane Sonko, kaay ñu xaritoo ci li la neex ak li ma neex, mais ñu ànd ci nii.
Ci dëgg.
Est-ce que xam nga tey boo ma Ousmane Sonko bu ma waroon dee nii, nga jox ma ko ma koy dénkaane, sëñ Moustapha laa koy dénk.
Ndeysaan.
Ñi si des yëpp duma leen ko dénk, ay naafeq lañ. Parce que xam nga lu tax? Sëñ bi neew fa di ko raayal digg ginnaawam. Te ba pare sëñ Moustapha dafa jafe, dafa jafe ci nit ñi. Est-ce que xam nga sëñ Moustapha lépp lu mu la ëmbal dala koy wan. Te am na ñu xam ni ëmbaloon nañ Sonko lu xam ni wanuñu ko ko. Bu demee ba ci mbooloo di nuyu ay nit, ñii mu leen di romb, ñii mu leen di bañ a nuyu, ñooñu luñ ko ëmbaloon, est-ce que Tapha ëmbaloon na ko loolu?
Dëgg la de.
Tey carrément da ko wan ni sama waay, mu ne waaw, mu ne ko changé nga. Lu tax?
Ndeysaan.
Xam nga Aliou Mbaye Nder daf ko way, yow sama waa ji, yow soppeeku nga, lu tax? Dafa laaj.
Dafa laaj xaritam. Kon kooku du défaillant.
Dëgg la.
Mais pourquoi sëñ Moustapha laaj demandé Ousmane Sonko, Ousmane sama xarit, mu ne waaw, mu ne ko soppeeku nga, ay nit jóg di ko xas.
Dëgg la, ak nu mu sonnee woon ci bi ñu téye Ousmane Sonko vraiment.
Dégguloo ma. Ba kenn waxul la wax.
Waaw, dëgg la de, gàmmu daaw buñ ko Waaw.
Te ma wax la dara nag, li ma fekkee laa lay wax. Xam naa ni ñu bëri duñ comprendre. Xam nga gaynde, xam nga ko. Ban gaynde moo gën a jàmbaare? Xam nga ko?
Mooy.
Gaynde sibi. Xam nga gaynde sibi moo gën a jàmbaar ci gaynde yi. Xam nga gaynde sibi lan lay def? Du lekk lu mu rayalul boppam. Te buy lekk, buy rey, buy lekk day kaddi kaddi, bu seddee mu bàyyi. Mooy gaynde sibi. Sëñ Moustapha gaynde la. Dama lay wax de. Dama lay wax parce que gis nga xeexu Colobane bee, Moussa si diin yi jàpp nañ si bu baax.
Dëgg la.
Ba pare soo weddee li ma la wax, ma indi preuve si Moussa Sidine. Ma jox la benn preuve.
Waaw.
Mus ngaa gis Moussa Sidine fu ñuy defee meeting, fu ñuy defee conférence, nga gis ñu annoncé ko ci télé ba rajo?
Déedéet.
Da ngay jékki-jékki rek ñu daje. Lan moo leen di informé?
Dëgg la.
Waxal. Te da ngay jékki-jékki ñu dem yóbbaale bépp mbalit bu fa newoon, day mel ni nekkuñu fa woon. Mais loolu boo ko gisee ci ay nit, est-ce que amuloo droit nga jàng ñooñu lan la lu leen boole lan la? Ba pare sëriñ bi yorul ay taalibe, ay doom la yor, ay doom la yor. Abdou Khoudia. Ba pare suñu gars yi aussi dafa am benn wax bu ñuy wax.
Mooy.
Nañ ci bàyyi xel.
Mooy.
Noo diw Jamaay ak Sonko, sëriñ si faluñu leen, askan bee leen fal. Nañ bàyyi wax boobu. Xam nga lu tax ma ni nañ bàyyi wax boobu, Abdou Khoudia? Mun nga xuloog sa papa, mais doo nangu keneen xuloog sa papa.
Dëgg la de.
Gis ngeen ci Sénégal, nit mun naa mere kilifaam, mais du nangu keneen pour song kilifaam.
Waaw.
Loolu buñ ko defee, ma wax la dara. Commencé nañ di diviser Pastef, parce que am na ñu nekk ci taalib ci do taalibe sëñ bi. Dama la koy wax exemple. Ñooñu du ñu taalibe sëñ bi, doomu sëñ bi lañ. Parce que Moustarchidine, est-ce que xam nga fan la déparé?
Fan?
Cadet la déparé, cadet junior après. Lu tax sëñ Moustapha bi muy fondement, sëñ Moustapha xamoon na ni jamono dina yegg si fii. Sëñ Moustapha, d'accord naa ni xutbu la. Xam nga lu tax? Xutbu day gis lu ñëwagul. Jàpp naa ni day jàppoon na ni jamono dina yegg si fii.
D'accord, mais.
Dégloo ma, xoola, ma wax la dara.
Waaw.
Man cadet laa bokkoon, man taalibe Baay laa, mais sama papa Tijaan la. Mais dama ni si école yu ndaw yi. Da ba pare dafa ubbi woon ay école ñuy jàngal, dañuy fexe ba képp kuy mu bokk ci Moustarchidine, ñu fexe ba nga jàng, ba nga xam taysiir, ba nga xam lan mooy àddina. Mu jàngal ko ñëpp. Kooku mënul for. Xoola soldaar yi mu yor moo gën a garaaw soldaar yi gaa yi yor.
D'accord.
Parce que gisal, ma wax la dara. Pour bu ko gaa yi yàqal Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko ku baax la. Mun na kët kët nii, mais nit ku baax la. Ousmane du nit ku bon. Diomaye du nit ku bon. Ousmane moom du nit ku baan, du nit ku bon. Wax dëgg Yàlla, parce que li mu am, nit ku bon munu ko am. Ousmane Sonko lii mu am, nit ku bon munu ko am. Nit ku defalul Yàlla mënut a am li Sonko am. Am na lu mu defal Yàlla. Parce que nit bëgg naa mel ni Sonko ba tàyyi, munoo mel ni Sonko te am lu ëpp li Sonko am.
Dëgg la.
Ci àddina. Ba pare du am Ousmane Sonko du li mu am. Du am amu àdduna moo ko ko may. Kon ay nit buñ ko ko yàqal, xam nga mooy lan? Mooy créer ko ay combattant de guerre. Xoola Moussa Sidine, ma wax la benn affaire. Seeni député nu ñu def du xeex ensemble. Ñu yóbbu leen saa ñu lijjanti nu ñu ñibbee, ñuy wër fi ñu dencoon seen sëriñ pour ñu denc leen fa.
Dëgg la.
Nañ moytu ñooñu.
D'accord.
Am la ba pare Bassir amul problème, Ousmane Sonko amul problème. Ñii nga xam ne dañoo jàpp ni dañuy xeexal Ousmane Sonko, ñooñu ñooy kaay. Ousmane Sonko soxlawul chroniqueur u Pastef de. Chroniqueur u Sénégal la soxla. Mais xoolal chroniqueur yi nekk ci télé yi yépp, yaakaar nañ ni bu ñu waxee dëgg du ñu ñam ci gâteau bi quoi. Kàcc fen, kàcc fen, li ñuy wax du xam-xam. Koo ci naw woo ma woo ko.
Man kay nee naa la xoolal koo ci naw rek woo ma woo.
D'accord, mais Jimbori, sëñ Moustapha Sy donc dégg nga lu mu wax.
Nit ne nit.
Waaw, dafa dem ba ni, waaw, dafa dem ba ni sax mun nañoo jàpp que ni dañ ko xeeb. Moom moo tax mu ne li tax moom mu teg ñu fii, bu élection yi incha Allah dina xam ñu ñooy kan.
Mais xaaral ma wax la dara.
Ba pare ne Ba pare.